Bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal mooy Niang bu Ndaw. Ñu war a waxtaan ak moom si combat bi mu dëgmal digganteem ak Ama Neex, muy le 29 juin, nekk combat bu neex a neex, combat boo xamante bi nii depuis daaw la woon ba tey, nekk combat bu dëgër bopp nag. Cette fois ci nag, keroog def nañ seen jàkkaarloo, première jàkkaarloo fële ca 2STV. Coow li nag bari na, tëkkoonte bi bari na, ñoom ñaar ay wax yu bëree bëri jib na fa. Tey ñu dabu si fii Niang bu Ndaw ci salle bi, war a waxtaan ak moom ci préparation lamb ji, war a waxtaan ak moom ci wàccaay bi. Buñ fa jógee dem ca Tëngéej, laaj ki nga xam ne mooy Ama Neex nan lay waajalee Niang bu Ndaw. Ñaa, maa ngi lay nuyu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Modou Anta, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di nuyu waa Géejawaay, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga, di nuyu waa Gambie fi ma jógee, di nuyu Salaam, Salaam Gambie. Waaw, Salaam borom saag yi, borom dàll yi, xam nga, borom Banjul. Salaam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Salaam. Waaw, kooku kenn la ci man quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo si combat bi bu baax a baax. Di nuyu itam Pape Modou, Pape Modou Gambie. Waaw, fa laa nekkoon këram. Kooku suma papa, suma lépp la. Mareem, ñoom Khady, ñoom yaa Ousseynou, waa kër gi yëpp, et cetera. Yaa ngi dégg. Di nuyu itam salle bi ma nekkoon tam, ñoom Mbay, coach su Mbay, xam nga, coach su moo Lamine, di leen nuyu bu baax a baax a baax, waa salle bi. Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax, fa laa waajee préparé. Di nuyu itam coach su moo Maroc, di nuyu ñëpp, di la sant, di la gërëm, di nuyu ñëpp.
Ok, le 29 juin ngay waaj sa diggante ak Ama Neex. Ñaa, foo toll ci wàccaay?
Waaw, wàccaay bi ñun moom pare nañ. Waaw, dañuy ñaan Yàlla suñu borom def bis bi, xam nga, jege si rek, ñu ñëw rek confirmer quoi. Mais wàccaay moom pare nañ, bu Yàlla defee jàmm, ñun moom état du sooxee si ñun quoi. Waaw.
Ok, adversaire bi nga am, yaakaar naa ne dafa aay ci xale nag. Adversaire boobu amaat beneen xale, nan nga koy waaja? Parce que Thiat Daouda Fall jaar na fi, Bébé Diène jaar na fi, Lagros jaar na fi, Boy Bawol jaar na fi, ba ci Boy Niang sa turandoo. Kon Niang bu Ndaw, réew mi yépp nee nañ am nga làmb ju rëy joodu client boo du yekkale fenn.
Waaw, loolu mooy làmb. Waaw, làmb da ngay bëri combat, loolooy làmb. Làmb da ngay bëri bis boo xamante ni ñëpp dañ naan kii am na xew tey, parce que soo ko daanee mu la mën a yóbbu fenn fi. Ama Neex, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla dama koy daan, may ko loxo, ne ko grand, maa ngi jégalu, baal maa ko. Waaw, billaahi, non, Yàlla baax na mu.
Raquin de Rufisque.
Waaw, bu ndaw baa ngi nii, booy bu ndaw bi. Waaw, booy bu ndaw baa ngi nii. Waaw, Yàlla na Yàlla cer rek, lu laay ñaan Yàlla chaque jour rek, waaw.
Ok, keroog bi ngeen jàkkaarloo 2STV, mu jóg taxaw, nga jóg taxaw, ngeen fëgg tapis bi, yëg-yëg bi lan la?
Waaye instant dama bëggoon sax arbitre sifflé ñu bëre ma nag moom.
Foofu noonu.
Waaw, foofu.
Ça veut dire yow pare nga.
Waaye maanaam nit soo liggéeyee liggéey, maanaam waaw, yow liggéey du fen quoi. Yee, liggéey du fen quoi. Waaw, liggéey job, xam nga, teg ko si yoon, def fulla ak fayda pendant des années nga nekk si àll bi di liggéey, xam nga, di rey sa bopp suba ngoon. Yee, loolu laa yëg quoi. Waaw, moo tax ma ne ko grand, taxawal nii, dama bëgg nga ba ma xaar wala nga laal, parce que sama signature contrat bee passé, dama samp ñaari butéel ñëw.
Da nga samp ñaari butéel ñëw.
Waaw, sama ndigg bi di métti, ma ñëw bëri bi gars yi di ma jaay perek. Léegi bii nii ma ñëw gis mu yaru, ma ne ko nu mu demee nii gars yi, jugal laal ma. Maan ma maa ngi rakkee Tëngéej, ma ne ko man ji waaye laa dëkk nga ma nii, billaahi.
Mais ñaa baa xeeboo Ama Neex, boo ñu ko mas a xeeb yëpp, après amuñu lu leen neex.
Non, man moom du ma xeeb mbër, dëgg fa Yàlla, yee, du ma xeeb mbër quoi. Yee, sa doom sax soo koy dóor sax da nga am noo koy dóoree. Te waxuma laa ngay bëri koo xamante ne bukki guddi la, Wéeri wéeri jaari ndaari.
Ah, bu koy guddi.
Waaw, jox naa ko cër, jox naa ko respect, sama grand la, sama lépp, xam nga, ni ku baax la tam, làmb la lañ séq quoi. Waaw, dama ko respecté ci lépp, dama ko respecté ci communication, dama ko respecté ci lépp. Waaw, mais su abbi ne prix, waaw, dama ko may ñebe, damay ñëw jël li ma moom.
Pourtant nag mbër mosu ko def ak ne prix mu ñëw fekk ko fi mu nekk jàpp ko duma ko daan.
Damay ñëw jël li moom moom laa, sama wëccet laay jël si,
Bu la bañee jox.
ma jaay ko sama bakkan.
Est-ce que jaay sa bakkan Ama Neex wóor na, ñaa?
Waaw, làmb la tey damay bëre si man sama làmb instant bi, maanaam yow benn point la moo lañ ma laaj, benn point kese.
Benn.
Waaw, benn la. Waaw, xale du juum juumaat, loolu borom jom moo koy wax. Dama koy tëddaale, di ko yeewaale, di ko xëyee, di ko gontoo. Voilà, luy topp sama ginnaaw dafa bëri. Man gars yi mbëru dëkk laa, man du ma mbëru koñ, du ma ay mbëru quartier, du ma mbëru gox. Waaw, man mbëru dëkk laa, dëkk moom mooy topp àdduna. Su ma jógee Sénégal mooy jug. Waaw, kon waruma fooyee bis, waruma caaxaanee bis. Waaw, suñu borom moo def loolu si man. Waaw, xale du juum juumaat.
Ok, pourtant nag keroog nee na la say siro moo baax de, xool na la kaw ba suuf nag, am na lu mu jàng ci yow, ne la booy say siro moo baax, maa la mën fuuf.
Waaw, daa jaaxle rek,
Ah, état da kaa yëg.
daa jaaxle rek. Mais képp ku xam Niang bu Ndaw ci carrière am ba léegi, sport rek nga ko xamee.
Ah, pourtant moom gisul forme bi de, dafa gis ne forme bi daa am lu rax ko.
Waaw, xuloo du rafet.
Xuloo moom du rafet, xuloo du rafet. Ku jël sa paanu mbay la dóor, xuloo moom mu rafet. Bu ko neex wax lu ko neex si réew yi nga naan, mais moom xam na ni moom làmb la am.
Kan ci pourtant mi ngi lay gis.
Tax moom ama ne xam na ni ki mu jàkkaarloo xam na ni bi mu jàkkaarloo bi boobu bi moom moo la gën a xam.
Lan mooy différence bi si diggante?
Non, parce que wër naan maa ngi liggéey rek làmmiñ la.
Waaw,
Wër naan maa ngi liggéey ama ne su bëggee man ak moom ñu def shooting, amul lu mu am si miskil te aw ma ko. Amul. Bëgguma ca du som bopp quoi, yaa ngi gis. Waaw, yàlla ma yàlla lafal cat. Waaw.
Ok, léegi bu passé muscle beeg shooting yeeg yooyu yëpp, biir géew bi capable bi mu capable ci biir géew, ndax da nga koy bàyyi muy bëree na mu doon bëree wala lan nga fas yéenee def?
Maa ngi waajal sama staff, sama ay nijaay, ñoom màjj màjj, ñoom coach Suroon Alioune Seye numéro 2, maa ngi ko siy nuyu bu baax. Dem xam nga ñëw école assisté ma si affaire yi, ñu ngi liggéey suñuy weccet, suñu yëfu bopp yoo xamante ne dañu koy nëbb, amul wane, amul caméra, amul dara. Ñu ngi waaj incha allah ba jour si, bu jour si bu ñëw incha allah ñëw tari loolu yaa.
Nee na xool na la ba xool ne la booy maa la dàq bëre foofu.
Man daa naa mbër nu nekk. Xam nga Sénégal moom moo nekk dëkk boo xamante ne soo amee defet rek yow fàtte na li nga defoon lépp. Loolu mooy làmb quoi. Waaw, làmb moo bindee noonu. Mais man daa naa mbër nu ne. Man daw naa jël tànk bët sa baxal wër ndomb, def naa lu nekk. Waaw, moom bu taxee moom mu dàq bëre, amul problème.
Mais boo dee xool bërekat li tax mu wax loolu, bërekat yëpp daf leen a daan, bërekat yëpp bërekat yëpp.
Waaw, li may wax chaque jour rek, bu doon nit ñi xamul rek yow nga xam sa bopp. Man ba heure jàng bëre jotee damaa jàng ci bëre. Li may wax rek, ba heure dem toog si ñaay bi ñàkkante ko, gars yi am métier, aw ma métier, sama booy yi ma fondool ñëpp dugg si kaa bi, ma toog fi gars yi di ko ñàkkante ne làmb rek. Waaw, kon tey man xam nga làmb def si maanaam 6 ans, 6 ans de carrière maintenant. Waaw, loolu su ma si amul expérience ba léegi mooy loolu. Mais nag làmb moo neex a waxee léegi, ki da yor potom, ki yor siwoom, ki yor kiiwam, toog di wax rek, da ngay xam ne xam rek noppi nga xam sa bopp. Voilà.
Ok, jëli woon naa ko interview boobu ba tey aw ma la nag, mu ne non, booy moom géejawaay moo fa gën a cuune, nee na du bëre, amul dara lu mu tiit ci yow ah.
Waaw, maa gën a cuune gi jawaate, maa ngi damaa arrivé, maa ko may chance ama neex. Waaw.
Mais noo mën a mayee saas ama ne?
Waaw, mu neex, maa ko may chance. Ñu soo bëree ñu am xaalis.
Waaw, xaalis.
Waaw, damaa arrivé, sant yàlla, arrivé naa kay.
Ah, ba tey tamit ci biir kàddu yi ne waxoon na fi sax, waxaat na fi sa frère bii dëkk Géejawaay, nee na moo la dàq bëre, moo la ëpp doole.
Waaw, loolu lépp méttiwul, loolu lépp du loolu lépp méttiwul, loolu lépp ay waxam la, am problème.
Seetaan nga ko? Sosalu ma ko de, lii moo la ko wax.
Xuloo du rafet, xuloo moom du rafet. Paanu mbalit boo jël rek dóor, paanu mbalit boo jël sama ngay xëpp rek dóor si bopp, loolu garaawul. Loolu lépp moo làmb ñoo ànd. Mais suñ bëree ba pare dinaa ko may la ko ne ko grand, maa ngi jégalu, baal ma àq.
Bu ngeen bëree ba pare.
Waaw.
Kon ama neex mën naa daj ci biir géew bi lu ko bett.
Yàlla baax na ba bis ba incha allah. Combat bi amul lenn lu si wax ju bëri wala lu ma si communication bu bëri wala ay am njaay wax joxal jóob. Loolu maanaam signature contrat la, moo waroon ñëw remplir sama contrat. Mais liggéey laa si am, jëf wane ngor gar mi ñëw def la fere ñu dem sama yoon. Amul lenn lu fi nekk ay ama neex détail dugg na fii génn seq ma moom sax loolu. Bëri laa seex ak moom ar bi ne prix gaa yi dëgg jëñ ma dal si kawam. Waaw, na taxaw nag, dégg waaw, moom dama bëgg muy lu muy tal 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 li ne nag ngir yàlla yonent bi rek na taxaw.
Kan?
Dama nga ko ñaan ngir yàlla, waaw, na taxaw, na taxaw ñu bëre.
Ah, pourtant nag ama neex mosul daw de, est-ce que doo sakkanal?
Na taxaw, na taxaw ñu wuree bëre, su ñëwee bi lay wala ma wecc.
Nga ne bu taxawee ñaar, nga ne bu taxawee, nga ne ama neex na taxaw, ama neex sakkanal la sa poos.
Waaw, bu taxawee, waaw, bu taxawee ñëw lu mu ñëw moom loolu mu ñëw fekk ko fi rek. Lu mu indi ma wecc ko, wóor na borom daaru.
Est-ce que mën na andi lu la jaaxal?
Su indee ma wecc ko, jël lu mu yor tee dugal sama poos.
Moom ama neex.
Waaw.
Ñaa bu ndaw, combat ban leçon nga ci tiré par rapport ak adversaire bi nga génn muy Zarko?
Waaw, loolu maanaam tey làmb tey gis nga maanaam moo tax gis nga saa yoo daanoo rek am nga loo si jàng. Xam nga nit boo nekkee xale di liggéey, di sëf say tànk, di entraîné, di liggéey, da ngay jàpp ne yow camion bu doon ñëw sax bu dalee say tànk sax yow mënu la yëngal. Waaw, ñun loolu moo nekkoon suñu mental boobu lañ doon doxee, mu lañ mës a am. Mais nag bañ si juumee nag dañu xam ne tey maanaam làmb nii lay doxee ak nii ak nii ak nii ak nii. Après lu bëri tam xam nga ñu ngi koy réparé, ñu ngi koy defaraat, yéen nëbb ko teg ko suñu yëfu bopp mu nekk maanaam fóotum biir nekk.
Ok, ah, par rapport fan yi rek médical yi bari na trop, gars yi dañu ngi waxaat ay rumeur sax, rumeur médical, gars yi dañu ngi tiit, ñi ngi naan combat yi di ñëw am nañu war a dugal médical, loolu la ciy wax.
Ah, man moom macha allah, wax dëgg fa yàlla dara jotuma moom.
Coow li bari na de. Yaa ngi sant.
Maa ngi sant yàlla bu baax a baax, dara daluma.
Alhamdulilah.
Waaw, di ko ñaanal tam sama adversaire jàmm quoi, ak kulli mbër bu takk nga am di la ñaanal jàmm waaw.
Waaw, lan ngay wax aussi tamit ñi nga xamante ni ñooy say supporters di waaj le 29 juin, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu dalal seen xel rek. Waaw, dalal seen xel, xam ne maanaam ñaar dafa war a ñëw confirmation pour fay bor bi. Waaw, ma leen amal bor bu rëy, leen ko war a fay incha Allah le 29 juin. Waaw, di ci woo sama supporter yëpp, fépp fu supporter Niang bu Ndaw nekk rek maa ngi lay woo. Waaw, rabu dëkk bi maa ngi nii. Waaw, rab bi ñëw doomu tuur bi.
Ñibbisi nga.
Waaw, ñu gis naa, maa ngi nii. Waaw, maa ngi ci woo ñoom ñëpp, di leen wax ñu dal jàmm, toog xaar ma ñëw fay leen seen bor incha Allah.
Fay leen seen bopp.
Yaa incha Allah.
Ci wël bi kàng ci xeex am njaay joxal jóg ci nan.
Ama neex incha allahu rabbi, man ak moom bu ñu bëree ba pare, su ma ko daanee du ma zibile.
Ah, ñaa looy wax ni?
Non, du ma daw, du ma zibile.
Ndax lan?
Waaw, moom parce que damaa mën lépp loolu.
Dama
Damaa mën lépp loolu.
Dangaa mën lu ëpp daal ama neex.
Waaw, parce que man ma la wax rek, moo waxoon rek, cet mooy dal doomu aadama bu ne ci liggéeyam.
Waaw, rek seen
Waaw, mais du sax maa ay ñii, cet moo ñëw rek ak gàllankoor ak ay mbir. Waaw, ay mbiru àdduna, ay mbir, mais sant Yàlla, instant bi nice. Waaw, Yàlla baax na. Dem.
Kon ci suuf si mën ngaa ñëw woon gaay.
Man roi des arènes laa war a nekk. Man créé wu muy sax pour ay mbëru ay yii roi des arènes. Roi des arènes laa war a dama koy jëli. Bon, lan la mbër di am te nekkul ci man.
Waaw.
Roi des arènes laa war a nekk, dama koy jël.
Lan moo lay may nga nekk roi des arènes?
Waaw, focus, liggéey, nekk sama bopp ko am fulla ak fayda, te maa ngi si, te ci laa mës a nekk, ci laa mës a dox ba lii ñëw dal ma, mais sant Yàlla, waaw.
Bis bi nga koy bokk ak sa turandoo aussi tamit, lan lay def ci yow? Bien vrai que ñu ngi dégg ay coow, mais dara leeragul. Aussi tamit loolu lan lay def ci yow? C'est la première fois nga nar a bokk ak moom bis.
Waaw, bi mooy man moom yaakaar naa bi ma deuxième fois.
Ah, bokkoon ngeen.
Waaw, le 5 mars.
Waaw, guy gi kay 2017 sa premier combat.
Waaw, sama première défaite, waaw.
Non, fàtte de.
Non, du ma fàtte. Boobu mooy sama première défaite, du ma ko fàtte, 2017. Waaw, loolu maanaam bis la rek, bis la nañ moom sama toomaa la, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal jàmm, sama toomaa la, sama Seex la. Waaw, dañuy ñëw rek def fulla ak fayda, ma daan ñëw jaar si ay tànkam, suñu borom may ko ndam incha Allah.
Ok, maanaam am mbër mu nekk sa idole, nga ko doon seeti, nekk booy bu ndaw, tey da ngay jég saay sax ñu naan ñaar bu ndaw bi moo ëpp ñaar bu mag bi, wala ñu leen di méngale naan kan moo ëpp, loolu lan lay def ci yow? Lan nga ci jàng quoi boo gisee image bu njëkkee ak yu tey?
Waaw, loolu maanaam du dara rek, di wax nit booy si suuf rek liggéey rek mooy feeñ quoi. Liggéey, bul déglu benn nit, bul déglu benn doomu aadama bi buy jëm yàq sa esprit. Ay mënoo nekk mbër, mënoo nekk lii, non lii lii te lay découragé loo. Waaye yow xamal sa bopp, xam li nekk si yow, gëm sa bopp, di liggéey, di lëlu, di entraîner, di làqatu, moytu yu bëri, loolu moo koy maye. Parce que man waaw, boo ñaa may dem si moom, ni ma doon bokkee nii, ni ma doon téye. Waaw, may liggéey di liggéey ba tey gis nga macha Allah, liggéey rek moo koy may, focus, def fulla ak fayda, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm, waaw.
Ok, lan ngay wax aussi tamit structure bi nga xamante bi nii gars yi tamit coow li bëri woon na, ñu naan dañuy wutal Niang bu Ndaw yoon, dañ koy teggi la yooyu, aussi tamit lan ngay wax waa Gaston Production?
Waaw, dañuy wutal Niang bu Ndaw yoon, loolu maanaam li ma lay wax rek laay waxal rek. Làmb léegi moo bëri waxukaay rek. Waaw, làmb léegi moo bëri waxukaay, xam nga mooy loolu. Ki ma kenn wutul ma adversaire, kenn wutul ma yoon, man damaa xuus jàll daan samay morom, bëri ay làmb yu të, bëri ay combat yu métti, gis nga jugal ci Zarko, génn ci Zarko, ñëw dal ci ama neex. Kooku ku bëgg lu yomb doo ko def. Waaw, man dama job liggéey sama life reyante ba fii. Waaw, am jom ak fulla ak fayda, kenn wutulu ma yoon, kenn wutulu ma yoon, kenn wutulu ma yoon.
Macha Allah.
Waaw, waa Gaston Production tam xam nga suñu borom moom booleeg ñoom. Di nuyu sama père Abdoulaye Ndiaye, sama ménageur, xam nga moom tam mu jàpp sama carrière, jaarale ma si yoon bu baax, wax dëgg fa Yàlla, teg ma ci yoon, jàppale ma, taxaw sama àdduna lu bëri, jàppale ma Abdoulaye Ndiaye sama père. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko jox wàccu waayam. Waaw, sama père la quoi, waaw.
Ok, dernière question bi aussi tamit, lan ngay wax aussi tamit sa kii nu mu tuddati Boy Niang, parce que ñu ngi dégg rumeur médical, combat mën naa am, yow mi mën ngaa bëri grand combat bi aussi tamit, lan nga koy wax en tant que frère?
Waaw, di ko wax mu focus rek.
Micro, waaw.
Waaw, di ko wax mu focus rek, nekk si boppam rek, liggéey rek, parce que àdduna moom léegi moom dafa bëri rumeur. Reug Reug bu fekkente ne dafa blessé, ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm. Bu fekkente ne gaan blessé mu ñëw bëre. Waaw, li làmb la rek, ay mbiru àdduna la rek. Waaw, di ko wax mu focus, nekk ci boppam rek, sul tànk rek ne nga yaram bi, waaw.
Ay ca ñaa ma bàyyi la nga tàggoo, woo say mbokk ñu lay jàppale si combat bi.
Waaw, combat bi damay nuyuwaat kii, nuyu Cheikh américain, xam nga Sidi Diop, Bas Nene King, Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, xam nga ñoom Salaam, xam nga ñoom Medzo, Xam nga Mass Diop maa ngi koy woo si combat bu baax. Sama doom day Lamine Baye Sport Lamine maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo ñu may jàppale ñëpp, maa leen woo, su ma limee damay juum quoi. Waaw, di woo Salaam Banjul, di nuyu itam sama coach wuri. Waaw, di si jàpp bu baax, tey teel a yeewu ñëw, xam nga, jàpp si affaire yi, entraînement ak yëpp, xam nga. Di nuyuwaat waa Gambie bu baax, di nuyu moo Gambie, xam nga, moo Gambie go VIP, xam nga. Waaw, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu ñu may jàppale ñëpp, di nuyu itam sama grand Sele. Waaw, di nuyu Sele Assane Fall Global Textile. Waaw, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Assane Fall, combat bi sa combat la. Waaw, du ma la woo, du ma la wax, sa rakk mooy bëree sa, waaw, sa lépp. Di nuyu sama père góor yombul. Waaw, maa ngi koy woo bu baax si combat bi, xam nga, jéy seen, xam nga. Waaw, di nuyu ñu may jàppale ñëpp, maa leen nuyu, di nuyu àdduna, di nuyu tam waa États-Unis Côte 10. Waaw, Côte 10 tam maa ngi koy nuyu bu baax, États-Unis Côte 10. Waaw, di ko woo ci combat bi, xam nga, di ko, waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu sama doom ndey mafia njaayeen bi Fallou Ñaa bu ndaw. Maa ngi nuyu tam Fallou Ñaa bu ndaw bu baax a baax a baax, xam nga, mafia weñ gi, xam nga, mafia kii bi sama boy bax daal di, maa leen nuyu bu baax, ñoom njool, xam nga, ñoom doomu tuur bi, xam nga, ñoom Seex Njool booy foofu, ñoom Saada, xam nga, ñoom Matar booy foofu, mafia banlieue 13 bi yëpp foofu maa leen di nuyu. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu géewaay yëpp, fépp sama supporter di nekk maa ngi lay bëggee, di la nuyu, loolu sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, waaw, incha Allah.